Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Am na yeneen taxawaay yu ci gën a yokk, ndax buntu kër Cheikh Ibra yi ci ëpp dañoo ñëw daje fi tey fekk si waxtaan wi. Te loolu li muy wane mooy ak yaatal ak gën a xam liggéey bi dëgg dëgg dëgg. Ndax ñoom gannaaw santaane bi ñoom la ko sëñ bi njëkk a sant. Ñoom bu ñëwee fekkee waxtaan wi, loolu day gën a rafet lool, gën a dalal xel nit ñi lool, bañ xam ne ñii kat liggéey bii nga xam ne sëñ bi bu koy santaane da koy ñoom la koy njëkk a wax, doo ko wax keneen. Tey jii sëñ Cheikh daf ne daf cee gis ak soppiku ak yaatal, ndax kër yaa ngi nii ñëw fekk si bis bi tey, te loolu daawul yombe nii mu am nii, daaw ni ko daaw daana am, waaye daawul def nii mu demee nii, daawu ko defee, ndax kër yu mag yi seen ndaw yi ñëw fekk si waxtaan bi daawul am. Kon ren soo amee day mel ni bëggu sëñ bi moo gën a rëy rek, day gën a yaatu rek. Loolu rek lay niru, lay firi. Mooy def sëñ mooy def saa bu bëggee dara rek, lépp luy tax mën a am rek léppay daje. Kon daje na tey, te sëriñ Ndaam mii dana jël ci kàddu sëriñ bi waxtaan ak bokki taalibe bi yépp, ñu xam ne moo fi ñëwal sëñ Amdi, waaye nag fekk na fi kilifa yoo xam ne ñoom it ñu ngi toog ci ànd ak moom ci liggéey bii. Te liggéey bi weesul kët am murit ndigal rek la am, amul leneen. Suñ ko digalee mu def daal wàcc na. Kay fay moom sëñ bi jeexalu dara. Ñun ndigal rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Murit moom lu mu def lu ndigal rek mi ngi sonal boppam, di gën a yeexal aw yoonam, ndax ndigal rek mooy yoonu murit bu gaaw. Kon sëñ Daam, sëñ bi nee na bu ñu noppee dañ la jox kàddu nga wax ci kilif turu baatu sëriñ Cheikh ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda, nga wax ci baatam. Réew mépp dégg ne sëñ Modou kat far dafa yebal si ndawam, ndaw li ñëw toog nii, ñu seen ne kii sëñ bee ko yebal, waaye mu feggoog nag ay bokkam yoo xam ne kenn desut, ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaawam nii toog ngir fekk ci liggéey bi. Kon loolu rek lañ bëggoon jotte sëñ Daam ba nga dégg ko. Bokk yi nga àndal muy sëñ Cheikh, ñoom ñi nga àndal ak sëñ Talla, ñoom ñi nga xam ne ku ne da ngaa bàyyi ko ci kër ñëw fi, te lépp di genn kër mu Seex rek, genn menum Seex rek am la des, lépp ay car la, ndax bànqaas ba fu ne ab bànqaas dafaa jóge, ay xob seex ko fa, waaye garab gi dëgg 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 mooy Cheikh Ibra, moom la ñuy suuxat rek mooy Cheikh Ibra. Kon ku fi ñëw itam da ngay xam ne Cheikh Ibra ñëw rek. Loolu rek lañ bëggoon a jotli. Kon mbokki taalibe yi, noo ngi delluwaat di fàttali leen daan fàttali rek, mooy liggéey bi nu dëgmal te daan ko def ba mat 10 at ak nangam. War naa yomb ci wax ji, war naa yomb ci jëf ji, ndax lépp lu ñu def ba mat 10 at ak nangam, soo ko mokkal dootoo ko mokkal. Kon daa mel ne liggéey bi moom mokkal nañ ko. Xanaa kay daa tolloog mënuñoo ñàkk soññee rek, loolu rek la, ndax boo takkee aw fas muy daw teewul nga koy làbbali, loolu rek lay demee. Waaye wóor nañu ne liggéey bi xam nañ ko xamin woo xam ne kenn ku ci nun bàyyi koo ci barab ànd ak mbooloo ñëw toog di déglu waxtaan wi, xam nga ne na ngay xëyee bisub liggéey ba, xam nga ko bu baax a baax. Xanaa dafa fekk ne rek sëñ bi moom moo bëgg ak yaatal ak bëgg ñëpp bokk ci ak bëgg ñëpp xam, kenn du ne xaw ma. Ndax mbooloo mi nag léeg-léeg nga gis koo xam ne dana dem ci mbooloo mi du déglu, da du déglu ba li ñuy wax mu mën koo xam, mooy tax su génnee suñ ko laajee du wax dara. Te ku war a xam te xamoo, boo nettalee rek yàqu. Saa boo nettalee yàqu. Ndax da ngaa waroon a xam te xamoo, boo génnee boo nettalee mu yàqu, ndax suñ la laajee duñ la mën a ñàkk laaj. Te su fekkee ne xamoo la ngay wax du aw yoon. Kon da nga war a déglu li ñuy wax ba boo fi jógee koo tasee bu ne lu ñu doon waxtaanee nga ne diw nangam lañ fa wax, nangam lañ fa wax. Loolu mooy dëgg-dëgg daje ci daje bu toll nii. Kon sëñ bi nee na dañuy gàttal kàddu yi, soññiwaat suñu bopp, soññiwaat nañ ko daan soññee, muy sëfoor si ñi yor benn yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey bi dëgg dëgg dëgg, ndax ñoom ñoo koy jël di ko yóbbu fa nga xam ne nit ñi mënuñu ko faa yóbbu. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di fàttali, sëñ Modou ñëwaat nga ci liggéey bi, sëñ bi nee na mi ngi lay fàttaliwaat liggéey bi ngir benn yi teel a xëy si, teel a liggéey. Kuy xëyal sa bopp 8 heures fekk la ca waar wa, ngay xëyal sëñ Tuubaa di ñëw 11 heures, loolu war nañ ko seet bu baax. Te képp koo xam ne yaa ngi yor sa oto, boo fajaroo jëm kàmb jëm Colobane, da nga gis ne oto yi fajar la ñuy dog tali bi dem. Bu ñu nee santaane bi sëñ bi ñëw na, nga toog ba midi nga doog a ñëw naan santaane laa demoon, loolu nax sa bopp rek la, te am murid du nax boppam. Kon sëñ Modou ñu ngi soññiwaat sa fóor si ñu gën a góorgóorlu ci, ndax mbooleem jëwriñ joo fi dégg muy wax du weesu oto rek lay wax. Moo jot moo teeloon a jot ci oto yi. Gannaaw nag yéen a yore oto yi, te sëñ bi ñii wax ñëpp duñu weesu benn baat bi, buñ teeloon a jot ci oto yi, fexe leen bañ teel a jot ci oto yi. Kuñ jox oto itam nga dem ànd ak ñañ la war a àndal, waaye jël ab oto ñëw ne man diw nangam lay àndal. Maa ngi koy fàttaliwaat liggéey bi, naa leen laa able ne la demal ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moo yor liggéey bi, moom laa abal oto bi. War ngaa ñëw ba ci moom ne ko oto bii diwa la ko jox, moom mu seet ko mu koy jox. Waaye man suñ koñ laay bale jeeg, man sama waa daayira lay àndal ak sama waa association laay àndal, loolu bokkut ci koo xam ne dañ laa yebal ci barab.
Yow yaa indi sa bopp su boobaa. Te damay wax ne borom oto bi nga xam ne daa liggéey oto moom ko, yow ngay dawal képp yem ci, mu jox la liggéey bi ne la kaay doon liggéeyal ma ci sama oto bi, xëy yi ma ci waroon a xëy ma jox ko sëñ Tuubaa. Yow mi koy dawal war ngaa bàyyi xel ne war ngaa am oto bu ëllëgee. La lay may oto nag mooy am pas-pasu waa ji ni mu def ba am oto di ko jox sëñ Tuubaa. Yow itam nga am pas-pasu liggéey ba boo fi jógee mën a am sa oto boo jox sëñ Tuubaa. Ndax pas-pas dong lay rawante ci sëñ bi. Sëñ moom kenn ku ci raw sa morom ci pas-pas nga ko rawee, waaye rawante wuñ ci leneen, du alal, du doole, du dara, pas-pas rek la ñuy rawante. Ku am pas-pas rek da nga liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon noo ngi soññi ñëpp, di soññi dëkk yi nu wër yëpp itam, na ko sëñ bi daan waxee rek, moo tàmbalee ko ci mes rek Maam Balla, jaar Madina ci sëñ Baara, ñëw Mbàkke Xewar ak mbusoobe gi nga xam ne ñoom itam noog ñoom ñoo ànd liggéey bi waxtu ne ci sëñ Basiru moom sëñ Njaañ, yàlla na Yàlla yokk leeram. Naka jekk bu sëñ mosaan jóg mu takku takkaayu ànd ak Mbàkke Xewar gépp, ànd ak mbusoo gi gépp, ñu ànd ñëw Touba ba liggéey bi jeex. Te xam na ne moo naa yem Mbàkke liggéey Mbàkke ndax Mbàkke Touba, waaye teewul day bàyyi léppam ànd ak sëñ bi ci liggéey bii nga xam ne dañ ko teg ci loxoom mu ànd ak moom. Kon ñooñu tam ñu ngi leen di soññ bu baax, di soññ waa Daaru Salaam, di jaarale kàddu ko ci sëñ Maam Cheikh Anta moom sëñ Modou Rokhaya mi nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Abo, moom it noo ngi koy soññi, mu di ñu soññal taalibe ya. Maa ngi delluwaat nag ci suñu mbokk yi nga xam ne kenn ku ne la nga am sëñ Touba ko jox sa maam, wala moo ko jox sa baay, wala comme ko mën a jox ci ñoom ba nga jot ci di ci liggéey. Waaye liggéey bii nan bàyyi xel ne sant ñu ko Baay Faal yi képp, bàyyi seex yi des. Baay Faal dañoo nangu rek, waaye sant ñu ko ñoom dong de, sëñ bi ñëpp la ko sant. Ñoom nag dañoo nangu rek daal di xëy ñoom bàyyi foofu seexu Baay Faal nekk. Bu santaane bi xasee ñëw dootoo dellu sa kër ba liggéey bi jeex. Seex yii nga xam ne sëñ Touba seexal seen maam, ñuy teraay seen teraangay sëñ Touba ji ñu ciy jariñoo, war liggéey bii bu ñëwee kenn ku ne quartier ba nga dëkk wala fa nga moom sam pénc, soññal say taalibe ñu ñëw ànd ci liggéey bi. Benn xëy lañ fiy xëy mu jeex. Nii këri Baay Faal yi def 20 bunti Seex Ibra yi nii ñu def, nga xam ne dañ kenn du des, ku ne da ngay tëj sa kër ñëw. Bu ko seex yëpp defoon, menn xëy la ñuy xëy ci dëkk bi, xaj ñu ci dëkk bi, menn xëy dong lañ ciy xëy. Kon maa ngi soññaat ñooña ñu xam ne liggéey bi sëñ bi sant ko kii bàyyi kii, ñëpp la ko sant. Kon nañ fexe ba ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko noonu. Te liggéey bi sëñ Tuubaa de moom ku fa dem soo fa jógee koo bàyyi woon ginnaaw nga defee ne danoo newoon ci boppam, boo ñëwee romb ko. Ndax mag ñi bàyyi woon seen lépp topp sëñ bi de, bi ñibbisee dañ leen a topp rek, waaye toppatuñ kenn. Loolu nag ba léegi moo fi nekk, ndax seen bagage, seen liggéeyukaay yi yóbbaale wuñ ko de, ñu ngi ko bàyyi fii. Ku jël njëfandikukaay yi liggéeyal sëñ Tuubaa am lañ doon am. Loolu nag li ñu rawee ñoom, dañoo xamoon sëñ ba noppi bëgg ko ba noppi am pas-pas, loolu rek lañ ko rawee. Waaye ku am pas-pas te bëgg sëñ bi, xam ne lépp ci sëñ bi la nekk, ku ko def li nga bëgg da nga ko am, da nga ko am tey, da nga ko am ëllëg. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Yow la sëriñ bi sant nga andi ko jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Amdi Fall, mu soog koo sañ a yaatal. Yow it la sëriñ bi moom la la booleel, ndax liggéey bi ak lu mu rëy rëy ak lu mu yaatu yaatu, yow rek lañ ciy déglu. Loo ci wax rek loolu lañ ciy def. Foo ne fii la ñuy tàmbalee, fa la ñuy tàmbalee. Foo ne fii la ñuy yem, fa la ñuy yem. Ndax loolu la ñu sëriñ bi joxoñ, loolu la ñu sëriñ bi digal. Waaye gannaaw ba ñu seeree ni njabootu Seere Fall gépp jekk nañ, fas yéenee topp ci sa ginnaaw ci liggéey bii, ndigal lii la sëriñ bi jox ci baatub sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, di la seereel ni ni ko sëriñ bi bëggee fas nañ ko yéenee defee noonee. Waaye lépp ci sa ginnaaw rek lañ fas yéenee topp. May nuyu sëriñ Assane Ndaw nga xam ne yaag moom da ngeen di ànd liggéey bi ci turu maam Cheikh Fall, mi ngi nee teew. Sëriñ bi daal li mu wax mooy mbooleem njaboot gi mu njaboote muy njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp jekk nañ ba ñu déggee ndigal li. Waxtu woo xamante ne joxe nga baat, noo ko waxee rek fa sëñ ko nee defe noonee, ndax baat boobee mooy baatub Cheikh Modou Mountakha, ndax loola la la sëriñ bi dénk, te it moom la la sëriñ bi booleel. Kon nu xam ne kër Cheikh Ibra Fall foofu képp lañ nekk, nekkunu feneen. Defloo wuñ ñu lenn lu dul dinu liggéeyloo. Liggéey bi nag Cheikh Ibra moo ko jaayante woon ak sëñ Touba. Yaakaar naa moo ko ne woon féeteel ak Yàlla, yow mi ko xam, ma féete ak yow man mi la xam. Diggante sëñ Touba ak Yàlla nag kenn ku ne xam na ni lépp mat na, dara des ci. Waaye diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Touba dara des ci, lépp mat na. Ndax lu ko war diggam ak sëñ Touba rek def na ko. Kon doxin woowu nga xam ne tey lu nit bëgg-bëgg sëñ Bamba da ngay jéem a roy doxin woowu, soog ñu soog laa tudde ab murit. Loolu Cheikh Ibra Fall di mbirum Cheikh Ibra. Kon nañu xam ne jëf ju mu mën a doon wala yëngu bu mu mën a doon si yoon wi, lu jógee kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra Fall, ndigal képp mooy baat bi nga xam ne si la ñuy sukkandiku. Ndax ndono li weesuwut baatub ndigal, moom rek la nu fi sëriñ bi bàyyeel. Amul leneen lu muur suñu bët, ni ko Cheikh Modou Bassir doon waxe léegi. Amul leneen lu nu am yitte wala lu nu am soxla lu dul ndigalu Cheikh Modou Mountakha. Te ndigal li si moom la bàyyi ko ñëw fi yow ak si fi nun. Mboolem lu nit mën a dégg nag.
Kër Cheikh Ibra Fall kenn xalaatul, kenn xalaatul ni kenn mën na leen a yëkkati liggéey loo leen ku dul sëñ Touba. Loolu lu nit gàtt gàttum xel war a xam ni kenn amul martaba liggéeyloo kër Cheikh Ibra Fall ku dul sëñ Touba. Sëñ Touba dong nga ko sañ, sëñ Touba dong ko man. Waxtu wu nu déggee nu am fu nu jaar si ab liggéey, dafa fekk ni day nun ñu booleel ñu war a séq ak ñoom ab liggéey, ànd ak ñoom liggéey ba ngir mu mën a jub, mën a mel na mu war a mel. Waaye gàttum xel wala gàtt xalaat àggul si xalaat ni am na kenn ku mën a yëkkati kenn si njabootu Cheikh Ibra Fall di ko liggéeyloo. Ñun luñ jaayanteeg sëñ Touba weesu na loolu. Kon ñiy wax ni ñuy wax nañ koy xam wala nañ koy seetlu. Kër Cheikh Ibra Fall kenn sañ leen a liggéeyloo ku dul sëñ Touba. Ndigal mësta bàyyi ko feneen nit ñëw, kenn ñemewu ko. Ndigal lii naka jekk si sëñ Touba lay bàyyi koo, jaar si Serigne Cheikh mii ñëw si jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall. Noonu képp la baaxoo. Te it lam nu joxoñ la nuy def. Kon leneen lu fi dox wala leneen lu fi am, doxin la woo xam ne dañuy seet naka la ñuy def ba liggéey bi mën a ñoŋ, naka la ñuy def ba ni ñu ko séqal ñoom si seen wàllu bopp ñu mën a am ak ñoom ak déggoo, ndax dafay mel ne liggéey bi ren dafa am leneen ndigal lu si dolliku. Looloo waral jataay yi ñu fi dégg ak waxtaan yi ñu dégg démb ak tey mu am, mu doon loo xam ne du lu mën a ñàkk, ndax ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj, te nan ko def lu ne nan ko waxtaane la. Nu fas yéene ko waxtaane ngir amuk déggoo, ngir bu nu jógee ñi nga xam ne ñooy daayira yi, ñi nga xam ne ñooy soxna yi, ñi nga xam ne ñooy kuréel yi, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi te bëgg lu baax te am yéene jóg ànd ak Cheikh Serigne Cheikh Abdou Latif ndigal lii, ñoom bu nu jógee ñoom xam naka la ñuy àndee ak njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne bi sëriñ bi joxe ndigal li ñoom lañ jëkk a tudd, ngir nu bana amuk réeroo, ngir nu am ak déggoo. Kon loola mooy doxin wu nu fi mën a dégg, doxin woowu la muy dox jëm si seet nu nu def ba liggéey bi ñoŋ, ba liggéey bi mel na mu war a mel. Waaye mbir mi jëmul feneen. Nun nag li nu fas yéene si ndigalul sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, li ma sëriñ bi wax bi may ñëw, wax na ni naa sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif, ndigal lii la Cheikh Modou Mountakha jox, jaarale ko si yow mu ñëw si moom, mi ngi lay déglu fépp foo joxoñ foofee njabootu Cheikh Ibra Fall gépp danañ topp si sa ginnaaw ànd ak yow ba na nga ko bëgg nga amee ko ni. Waxtu woo dikkee ne leen mat na, ñu ñoom it ñu toog, yow nga dem mottali sa liggéey si kanamu Cheikh Modou Mountakha. Foofa lañ masa ne si wàllu liggéey bi, fa lañ fas yéene ne du amuk soppiku. Njaboot gii nu àndalit nu ñëw fi di suñuy kilifa, ñu bokk njabootu Cheikh Ibra Fall gi, ñoom ñëpp it li leen indi mooy ndigal loo joxe ne nañ teew. Nde nun bu du woon loola dañuy toog nga woote ne nangam ak nangam ak nangam laa ko bëggee, su ko defee ñu defee ko noonu nga xam ne noonu nga ko diglee. Àggoon nañ ci sànq, ñoom ñëpp bëgg sëriñ bi ñaanal leen ñu dellu ne ñoom li leen gënal mooy toog ba déglu nga ne liggéey bi kat nii lañ ko defee ak nii ak nii, ñoom lool képp mooy seen yitte. Su ko defee ñoom amuñu fii baat, amuñu fi lu ñuy wax, lépp mi ngi sa loxo Mbàkke. Kon nag ñi ngi tuub tey jégalu si kàddu yi, di wax ne nii nu ko waxee ci mbale mi ak wàllu jëmbati garab, lépp fa seen yéene topp si sa ginnaaw noo ko waxee incha allahu danañ ko yóbbul sëriñ bi, te sëriñ bi nee na noo ko waxee noonu lañ koy defee, muy njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tàmbale sunu nuyoo fi nu ko daan tàmbalee, di ko jaarale fi nu ko daan jaarale. Fi nu ko daan tàmbalee, dañ leen di wax ne nu ngi leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mii Serigne Touba te duñu liggéeyloo, waaye ma di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Bass mi nga xam ne mooy sunu jëriñ ci liggéey bi, di leen wax ne fam daan jaar rek la jaarati. Serigne Mountakha day jox ndigal li Cheikh Bass, Cheikh Bass wax jox ma ndigal li, wax ne ma nanga ko sant taalibe Serigne Touba yépp, na leen xamal ne sëñ bi daa bëgg ñu setal dëkkub sëñ Touba bi balaa bisu sëñ Touba bi ñëw. Waaye damay wax ne boo jógee na nga njëkke ci ki fi nekkal Cheikh Ibra, njëkk ko wax, njëkk ko jotte ndigal li, mu jotte ko njabootu Cheikh Ibra gépp. Ndax kuy liggéeyal sëñ Touba ci Cheikh Ibra ngay njëkkee, ndax Cheikh Ibra moo jàngale woon ni ñuy liggéeyale sëñ Touba, moo wane woon yoon wi ñuy jariñoo ci sëñ Touba ba nëgë ni.
Yoon wa kenn wàccu ko, te ku ca jaar di gis njariñ la. Moo tax ndigal li bu jógee ci ki fi nekkal sëñ Cheikh Ibra, ci dañuy dem wax ko ne ko sëriñ bi nee na daa bëgg njaboot gi ñëw ànd ak taalibe bi yëpp ñu setal dëkk bi. Nañ ko daan def at mu jot, nañ ko defewaat ren. Sëñ Ndaam Soxna wax na lépp, wax na noonu lañ ko jottalee sëriñ Amdi, noonu la sëñ Amdi joxee ndigal, ñu jox wax kër yi yëpp ba ci dajëb tey bi mu gën a ràññi ko, ndax lu ëpp ci kër yi, kër yi Cheikh Ibra yi, seeni ndaw teew na fi. Dama wax bu ñu teewee fii ne dañuy nuyu waa jataay bi. Bu ñu nuyu waa jataay bi nag, dañ koy tàmbalee ci soxna Asu mi nga xam ne mooy sunu ndey daara, mooy sunu kilifa, mooy kilifa jataay bi. Moom la ñuy nuyu, jotte ko nuyu sëriñ bi, wax ko ne ko liggéey baa ngi nii, liggéey baa ngi noonu ci sa loxo, ñun ñëpp nu fas yéene jublu. Door nuyu nag murit yëpp, nuyu nag bokki taalibe yi mbokk jataay bi. Bokki taalibe bi, ni ma ko daan waxee rek, ñëpp ñëwaat nañ, ñi jiite mbooloo yi, kenn ku nekk gën a feeñal sa jaayante, gën koo yeesal, gën a wane sa sóobu. Loolu rek la ñuy gis ci waxtaan wi, ndax damay wax ne wolof daa wax ne naan ko def june, naan ko wax moo koy jiitu. Kon bu dañuy fi daje ngir wax ko, ngir buñ fi jógee man koo def, defe mu gën a yomb. Li nga xam ne moom la ñuy leeral nag, sëñ Mourtala si juñu ne ko léegi, mooy liggéey bii nuy dëgmal ren daa am ay jagle yu ci am yoo xam ne daa tax mu gën a yaatu, moo xam ne yoo xam ne mooy tax jataay bii ñuy daje ngir di waxtaan ni mu koy defee, faaw na di ko yaatal. Yaatal gi nag li ci am solo, sëñ Ndaam Soxna wax na ko léegi, jaayante gi mu jaayante kër Seex Ibra, jaayante ko ci turu sëriñ Amdi Moodu Mbenda, kon nañ ko jaayante waale murit yëpp. Mooy murit yëpp ndigalul sëñ bi dañuy déglu, ay sëñ bi lañuy déglu. Bu ko waxee ñun ñëpp nu takku defe ko ni ko sëñ bi bëggee. Ni ko sëñ bi bëggee rek mooy aajowoo nu gën ko yëgoo. Ndax sëriñ Bass bi ma joxee ndigal li daa wax ne ren dañ koy boole ak jëmbatul garab. Buñ fàttalikoo tuuti, jëmbat nañ fi garab te yoonu u jëm ci autoroute ba, waa Touba Ca Kanam wax bokk ko, ñu woo Baay Faal yi ak murid yi, ñu daje fa jëmbat ko. Ñu ñëwaat ci corniche bi, di leen niim yi fi nekk, ñu waxaat ne ni jëmbat garab yi, Baay Faal yëpp soobu ca, ñu jëmbat ko. Waxoon nañ joxoon sëñ Bass joxoon na fi ndigal ngir ma jox ko Baay Faal yi, nu ju ànd kiiraay dëkk bi, canal yëpp ñu fe sakkat ci ko, ndox mi mën a dem, te dañ ko cee bëgg boole ren. Kon mu mel ne da doon benn liggéey bu mu am ñetti liggéey, waaye man na ko war na ko ëpp sax, ndax dañuy wax rek mooy def bëggu Sëriñ Tuubaa mooy lu ñu yitteel. Bëggu Sëriñ Tuubaa nag duñ ko teg fenn, duñ ko teg ci lenn, duñ ko teg ci ñaar, duñ ko teg ci ñett. Lu mu bëgg rek loolu lay def. Te loolu dama ko jaayante waaye murit yëpp, ndax ci laa fekk kër Seex Ibra ni sëñ Ndaam wax, ci la murit yëpp nekk. Ndax Seex Ibra kat ba mu jàngalee nu ñuy liggéey la sëñ Tuubaa, te ba muy goral sëñ Tuubaa Tuubaa gii ak di ko goral Daaru Salaam, di ko goral fu mën a doon, ñam fi fekkoon xamuñu woon li ñuy liggéeyale sëñ Tuubaa. Waaye ba leen ko si Seex Ibra wane it, bu jógee ñëpp dañuy jóg def la sëñ bi bëgg, ñu defal ko. Noonu lañ def ànde woon ba goral sëñ bi dëkk bii di Tuubaa. Kon ba léegi looloo fi nekk. Bu sëñ bi bëggee dana waxee Seex Ibra, bu Seex Ibra jógee noonu murit yëpp dañuy jóg. Lay tax la sëñ bi bëgg mu am ko, nu def ko, mooy nu ànd booloo ak pas-pas ak yitte ba def li sëriñ bëgg. Ginnaaw nag noonu la demee, muy liggéey bu boole ñetti liggéey, muy jëmbat garab yi ak mbale mi ak seggal ci canal yi. Teñ gis ne kon bu fekkee ne dañ ko beraate jëmbat ay garab dibéer rek, Sekkati ay canal altine rek, bale talaata rek, te mbale mi faaw mën jël 4 fan ak 5. Loolu kon li koy gën a sakkan, ginnaaw mbooloo mépp bu ñu génnee duñu xëcc lenn, na ñëpp génn, ñu def ñu boole yëpp. Ñu kon ci ñuy génn ci dibéer yi nga xam ne mooy doon 4 fan ci weeru tubaab, ñu génn boole jëmbat garab yi ak bale ak sekkal ci canal yi. Loolu nag maa ngi leen di xamal ne bëgg amal bëggu sëñ bi moo tax ñu bëgg xalaatee ko noonu ba boole ko moonu ci benn bis ñu tàmbale ko, ndax mbale mi buñ ko xamee daan doon 3 fan ba 4 ci juróomi ba la ñuy yewe ko. Mais mel ne bu ñu tàmbalee dibéer, altine, talaata, àllarba lañ daan dem Bàqiya, bu ñu xëyee ajjuma la ñuy yewe ko, àggale liggéey bi àgg ñu yewe ko. Loolu itam dafa am lu nekk ci biir. Dafa amoon kilifa gu mag gu ma waxoon ne mbale mi ñu bañ koy tàmbali ci gaaw wala ci àllarba. Moo taxoon kon buñ ko tàmbalee dibéer, bala ñoo ko àgg ci àllarba, mbale ma ci ëpp dana àgg. Moo tax ñu bëgg ko tàmbalee bis boobu. Te mbale mi itam bi ñu waxee benn fanu safar, ñoo xam ne benn fanu safar ma doon talaata wala àllarba, kon li gën a wóor ñu tàmbale ko dibéer ji, balaa àgg ñu dugg ci biir safar ji, te yëpp mën a ànd dem. Loolu boobaa day gën a sakkan. Loolu moo tax ñu xalaate ko noonu, bëgg ko jottali noonu, bëgg it sëriñ Daam ñu jottali ko sëñ bi noonu, ñu jottali ko këri Seex Ibra yëpp, na leen sa dibéer la bëgg, lañ bëgg ñu tàmbali liggéey bi. Buñ ko tàmbalee dañuy boole ñëmbat li ak mbale mi ak sàkke ci kanaal yi, ndax mbooloo mi dañoo bari bari goo xam ne xajuñu ci leen, lépp nag mën naa ànd. Bu fekkee nag lañ doon jëmbat dafa àgg moom ci dibéer, mbale mi moom du àgg, bu altine dañ cee dem, bu talaata dañ cee dem, ba mu àgg rek. Ne ko sëñ Fallou Fall jëriñ di waxee saa su nekk, day wax ne takkul ko, amuñu ay fan, amuñu ay waxtu, liggéey bi sëñ bi rek, bëggu sëñ bi lañu am. Dañuy wax li sëñ bëgg ñu def ko ba noppi. Kon nag nañ xam ne bu ñu ko tàmbalee dibéer, ci biir safar lañuy jeex. Faaw mu dem ba alxames wala ajjuma wala fu li sëñ bi amee li mu bëgg, ndax loolu rek mënu tax a jóg. Sëñ bi am li mu bëgg rek, ndax boo amee li mu bëgg rek, lu li mu bëgg dana ko am. Kon nag nan fabu, nan waaj, nan takku. Dibéer 4 fan ci weeru ut la ñuy tàmbali boole bale ak jëmbat garab yi. Te buñ koy tàmbali bu jegee danañ waxaat nu ñuy tàmbalee ak ñan ñooy nekk ca njëmbat la, ñan ñooy nekk ci mbale mi. Ndax mbale mi buñ seetee ne ña nekk Daaru Xudoos ay këri Seex yu ma nga fa, kër sëñ Daaru Asan, kër Seex Rijal, kër sëñ Njëndi ak kër yu bari. Ña nekk Gédé, ña nekk ca yoonu Jolof ak fa ñu nekk ñëpp, ñu ñëw day ci benn barab, daal di fay tàmbalee liggéey bi. Waaye nag bu ñu waxee ne Baay Faal yi kër Seex Ibra nañ daje fa ñuy jëmbati garab yi, ñu xam ne jëmbati garab yi dañ koy def dibéer, waaye ñi mënta egg si foofu, fañ mën a yem dañ fay tàmbalee mbale mi, ñu tàmbalee fa. Bu njëmbat yi àggee, ñu wéyal mbale mi ba fañ nekk ñu fekk leen. Ndax mbale mi baaxoo woon nañ di daje ci jumaa ji dafi tàmbalee. Ba sëñ Fallou Fall moo daan dugg ci biir marché bi, sëñ Cheikh Ndigal moo daan dugg biir Xayra jëm bi. Boo defee kër Cheikh Mbaba ak kër Cheikh Assane ñoo daan tàmbale ci biir Daaru Minam. Kër sëñ Amdi Modou Mbenda ak kër sëñ Ablaye Fall ak kër sëñ Mortala ñoo daan ne ci corniche bi, ne ci tàmbale Madiyana dugg ci biir. Noonu itam luñ ko mën a defee noonu, ndax Cheikh Bass sunu jëwriñ daa wax ne dañ tase ci héliport tàmbale fa liggéey bi. Waaye bu ñu fa tàmbalee, ñi fa mën a ñëw danañ fa ñëw, ñi fa xam ne sori foofu sori na ci ñoom, fañ nekk fa gën a jege ñu tàmbalee fa, teñ mbooloo nag bañ ko tasaaroo ba mu ëpp. Faaw ay mbooloo yu nekk danañ ànd, danañ tàmbale ci wet jëm ci wet. Mooy tax lu weesu mu set, mooy taxit lu ñu weesu xam ne weesu nañ ko, luñ dese xam ne dese nañ ko, ba lépp àgg. Ab nas rek mooy am solo ci mbir, bu ñu ko nasee ci lépp dana yomb. Kon sëñ Dame, loolu mooy kaddu yi nga xam ne dañu ko yóbbantewaat ci sëñ Amdi, yóbbante ko ci kër Cheikh Ibra, ginnaaw bu ko ñëpp déggee, xam ne nii lañ bëgg a sosee liggéey bi, nu fasoo ko, fannoo ko, ànd ko, lépp daal di sotti ñu ko bëggee.
Niñ daan soññee ci dëkk yi, sëñ Moutala wax na ko léegi, niñ daan soññee ci mbooloo yi li ci dëkk bi, ci regroupement yeeg daayira yeeg zone yeeg lépp, te waxoon nañ ko keroog te danañ fi dajewaat. Dafa bu nu àggee ci alxames jàmm, dañ fi dajewaat fii, leeral la, tënkaat ak ñu jiite mbooloo yi. Kenn ku nekk boo demee gën a soññ sa mbooloo. Ñëpp ñu ngi fi. Li taxoon benn ñu weesu ñu ubbi woon ba ñu ci bari jëloon kàddu ya, dañoo xam ne jamono ji doo maye yoon wu ne ñëpp wax. Te kon ku waxutoon ci bu njëkk ba njëkk, wax nga bi ñu weesu. Ña waxutoon bi ñu weesu, ñoom la ñu waxaat tey ñu wax. Loolu lépp ndax ñëpp li ñuy wax benn la, luy doxal liggéey bi, luy jagal liggéey bi, ak nu ñuy gën a jox suñu bopp sëriñ bi rek. Kon nag yoon waa ngi noonu, nan waaj, nan fobu, nan takku, nan jublu, nan ko defee ni ko sëñ bëggee. Buñ fi jógee lan ko lan bëgg lépp nu am ko. Ndax sëñ daam li mu wax, wax na dëgg. Sëñ bi waxtu wu nekk damay man la yónni ci sëñ Amdi boo amee ndigal lu muy joxe. Waaye nag waxtu wu nekk itam ndigal loolu dana jaar ci Cheikh Bass egsi ci man. Kon dañuy jàpp lii nu tënk ci diggante bi itam, bu ñu ma fi joxee leneen ndigal lu ma war a leeralaat fekk alxames ba alxames bu ndajee dinaa ko leeralaat. Waaye nan jàpp lii ba ca leneen dolli ko, wala ndigal toppee nu ca leneen. Bu nu ci ndigal toppee leneen itam, fa ndigal la jëm nu jëm fa, ndax amuñu jenn yitte, amuñu seen soxla, loolu dem fi ndigal li nekk rek mooy seen yitte. Maa ngi sant itam nag regroupement village yi, ndax nii ñu def, lii sëriñ bi def di jëwriñ ji door toog ci bopp bi, mi ngi door am. Daaw ñu ñëw fii, xëy na daana leen sant buñ ko mën a def, buñ ko mënut te bu ñu amee gàllankoor, xam naa ne am nañ gàllankoor, waaye ñëw jaayante moom ma ngay door a gis. Waaye nag sëñ Mourtala si mii moo doon wax ne mag ñi wax nañ ne sëñ bi kenn du muusa di bam nax la, waaye kenn du muus ba nax ko. Lu waay soobu rek boo ko liggéey am ko. Kon ku ci bëgg jariñ sëñ bi da ngay soobu jox ko sa bopp, jox ko sa lépp, soobu ca si liggéey ba nu jox ko suñu lépp. Kon yoon waa ngi noonu, ndax village yooyu dañ leen soxla ci liggéey bi, wax naa ko léegi, ndax segat ci canal yi dafa bokk ci liggéey bi. Am na yoon woo xam ne moom képp lañ ma woote loo, ma woo ko Baye Fall yi, ñu daje fi segat ci canal yëpp. Te bu ñëwee village yi ak hydrocureur yi ñu am dañuy segat ci canal yi, ci loolu ci liggéey bi la bokk. Kon na ñëw nu liggéey, na ñëpp ñëw, woo na ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Buñ luñ ci war a waxaat nag war ko ci dolli, danañ ko ci waxaat. Sëñ Mourtala mii lu mu ci war dolli léegi dana ko ci dolliwaat. Noonu loolu ñaan ci ndigalu Soxna Astu, ndax dama ko waxoon ne ko dama ko doon wax koy wax loo kenn mu waxal la, dama ci bëggoon nag jël yoraale kàddoom waxaale ko ko, ndax may ndawam di doomam. Te doy na sëkk, moo tax ma waxaale ko. Bu fekkee sëñ Mourtala am na ci lu ñu fàtte leeral ko, te bu alxames ñu dajewaat fi, bu ñu fa jógee nag dañuy waaj tënku. Maa ngi nag soññi Mat Diop ci oto yi, maa ngi soññi maire ci carburant bi, maa ngi soññi bor ñi jiite mbooloo yëpp. Kenn ku nekk yaay ndawal sëñ bi ca mbooloo ma nga jiite. Ousseynou Touré wax na ko léegi, bu demee Mbàkke bu ma fay ndawal sëñ bi, ñëpp noonu la demee. Daaru Musi itam danaa jaar fa ma daan jaar, yokk sëñ Bass Abdou Khoudoss, mu jox ko sëñ Bass Anta Niang, joxe ndigal waa Daaru ñëw dañu daan ñëwee nu àndaat liggéey bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.